Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu ñuy bàyyi xel ci kanaalu daara ji, Daara Huda Minute TV, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen baalu ak yéen ñëpp, te di leen ko baal, te di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel ci weeru koor gi ñu nekk, di ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci rek, Yàlla nañu ko saa borom nangul te fulal ñu ko, def ko yiw, tasaare ko ci àdduna bi yëpp, barkeb xasida yi. Ñoo ngi toog ak Sëriñ Fallou, comme niñ leen ko junjee woon, am nañ yéene amal ak moom ñetti jotaay yoo xam ne ci laaj ak tontu lañ koy dippee, lépp rek jëm ci koor gi ak ci faratay sunna yi nga xam ne mukalaf war na koo xam. Dañuy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu ñëw moom ci laaj yi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di siyaar ñëpp, di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiir, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba naal gi mu yéene liggéeyal maamam Cheikhul Xadim mu def ci li kawe njortam ci barkeb xasida yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi ak waa Daara Huda Minute yi nga xam ne si ne ñoo ngi topp ci chaîne bi ak ci waxtaan yi. Di la nuyu bu baax, di la siyaar Sëriñ Fàllu. Xam naa mën na yemani foofu incha allah.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci nuyoo yi. Xam naa dañuy tàmbale ak yéen ci laaj bi, dañuy tàmbale ak yow ci laaj bi rek. Kii day laaj, laaj bu njëkk bi day ñëw rek ci lan mooy koor.
Xam naa bu fekkee ci fiq moom, ci ñu jàpp koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ci góor ak jigéen, maanaam ànd. Koor nag Yàlla dana koo digal mu nekk farata joo xam ne si ne comme la mu wax ne yaa ayyuha llazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala llazina min qablikum la'allakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, maa farataal ci yéen koor comme nam ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo jiitu. Te koor Yàlla daa wax ne loo daa nekk loo xam ne si ne man maa koy fay sama bopp. Yàlla la wax, koor maa koy fay sama bopp. Kon ñu xamee ci ne koor lu am solo la, lu am valeur la, lu dem lu toll ne Yàlla ne man maa koy fayal sama bopp moom, lu am valeur la. Kon mën nañ koo tënk foofu rek ne koor moom sart la ci, ponk la ci sart yi nga xam ne si ne daa bokk ci lu ab jullit war di def su ko manee, ndax daa bokk ci li naan saadatu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakat wa sawmu ramadan wa ajul bayti liman istataa. Kon koor ponk la ci biir lislaam. Xam naa ci bañ a guddal rek ñu mën nañ koo tënkee noonu.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci tontu bi. Xam naa kon nga dikkal ñu ci sarti koor.
Ak saa Sëñ Fallou, xam naa sarti koor man buñ ko waxee dañ ci tudd yenn rek li nga xam ne si ne moom day dajee ci nit ki, ci jullit bi, pour mu mën a bañ a mu woor. Li ci njëkk mooy maanaam day nekk ab jullit. Ab yéefar kenn du ko woor la, wala bu wooree koor gi du wér. Day nekk ab jullit benn, te day mesure. Bu fekkee xale bu ndaw moom nekkul ci sart ci moom force mu woor. Aji feebar ji tamit nekkul ab sart force ci moom, day nekk ku wér ci koor gi mu mën koo man. Ak ki nga xam ne si ne day tukki, kooku mën naa bañ a woor. Ak jigéen ji nga xam ne si ne day gis reegal ak yu demee nii, wala dereti mbërëg yu demee noonu. Ak ki nga xam ne si ne amatum xel, ab dof, maanaam ab dof kenn du ko woorloo, ndax bokku ci sart yi nga xam ne si ne war naa woor. Naa ci gàttal rek, yooyu moom kum dajewut ci yow nga nekk ku wér, koor gi day nekk farata ci pour nga mën koo def. Xam naa ci tënk rek mën nañ koo tënkee noonu.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci tontu yi. Xam naa kon nga dikkal ñu ci farata yi ak sunnay koor.
Ak sax xam naa faratay koor moom buñ ci ñëwee dañuy wax ne ñaari farata la am. Bu ñuy njëkk mooy yéene ji nga xam ne yéene moom ci lépp yëpp jaamu Yàlla la ci njëkk mooy yéene. Ndax innamal ahmaalu binniya, yéene moom dafa am solo ci jëf, rawatina ci jaamu Yàlla. Kon faratay koor la ci njëkk mooy yéene ji ak Bàyyi lépp loo xam ne si ne day dog ak koor, lépp loo xam ne si ne boo ko defee mu dog sa koor, danga ko war a bàyyi. Loolu mooy faratay ñaareel ji. Bu ñëwee ci sunna yi, mën na wax ne sunna yi moom ñett la, ñett la. La ci njëkk mooy teel a dog ak yéex a xëdd ak bàyyi wax joo xam ne amul njariñ. Lépp lu amul njariñ ci koor gi rek danga ko dañuy so dañu day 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 dañu day day nekk sunna ci yow nga bàyyi ko. Xam naa loolu mooy ñetti sunna yi nga xam ne si ne am na ci koor.
Jërëjëf sëñ Fallou ci tontu bu am solo yi. Jërëjëf sëñ Fallou, xam na mbokk mi day wax ni soo ko mënee dikkal ci yi ñu sib ci koor.
Waaw, ak saa suñu Fall, xam naa yi ñu sib ci koor moom bari na lool, waaye dañ ciy tënk leen rek. Nelaw yu bari moom sib nañ ko ci koor. Nelaw koor gi dañuy bëgg ci bëccëgu koor gi rawatina nga ci farlu ci, ndax benn yoon lay ñëw ci at mi, promotion la tamit teg ci. Jaamu ci Yàlla, jàng ci Alxuraan, jàng ci xasida, def ci ay istixfaar, di ci sikkar. Waaye nelaw yu bari moom yaakaar naa ci moom tamit bokk na ci liñ sib ci koor. Ak di wax rek wax joo xam ne si tamit amul njariñ, di rari di wax fu la fekk ngay wax lu na nga dugg ca tamit amul njariñ, dañ ko sib ci koor gi tamit. Ak di jaxasoo ak sa soxna, di ko joo xam day toog ak soxnaam jaxasoo te tànk yu demee nii, yooyu tamit dañ koy sib ci koor. Waaw, xam naa ñu tënk ci loolu noonu rek.
Jërëjëf sëñ Fallou, tontu bi am na solo. Mbokk mi day laaj ndax woor di brosu baax na.
Ah, woor di barosu yàqul koor bu fekkee, waaye lu sib la nag moom it dañ koo sib ci koor. Boo ko mënee bañ a def moo gën. Man nga jël soccu soccu, wala boo xëy suba, boo xëddee ba noppi, balaa koor gi commencé nga borosu, wala bala ngaa xëdd, wala boo xëddee ba noppi mën ngaa borosu. Mais am maa bàyyi ci bëccëgu koor gi wala fajar gi nga xam ne koor gi commencé na ngay borosu moom duñ koy sib, dañuy bëgg nga def ko avant. Waaye yàqul koor gi, ndax am na boros yoo xam ne lii day saf yu ma ne mant ak yooyu noonu, mais bu jàllee nag ba àgg ca bël gi moom boobaa koor gi day yàqu, moo tax. Waaye luñ sib la moom, mais yàqul koor tamit.
Jërëjëf sëñ Fallou, tontu bi am na solo lool. Mbokk mi day laaj kañ lañ war a génne muurum koor.
Ak saa suñ Fàllu, laaj gi am na solo. Xam naa mburum koor moom lañ ciy njëkk wax mooy la njëkk sax mooy daa war ci nga xam ne si na ab jullit la ca woor koor gi ba mu jeex. Dañuy wax sax koor gi yow mi nga xam ne si ne dangaa njaboote ak nit, moo xam say doom la, say jabar, wala koo xam ne si ne yaa ko yilif rek, mburum koor bu jotee yaa ko war a génneel bu fekkee mënu ko. Mburum koor daa nekk loo xam ne sàrt la ci ki nga xam ne si ne da koo man, mu wareef la ci moom mu def ko. Bu ko mënul ka ko yilif da koy war a génnee. Kañ leen koy génnee? Maanaam bu weer wi feeñee, ne koor gi jeex na, bala ñooy julli ji dañuy bëgg nga génnee ko ci nga ki nga xam ne si ne mën na ko. Xam naa boobu lañ koy génnee.
Jërëjëf sëñ Fallou ci tontu bi am na solo. Mbokk mi day xam naa dañuy yamandeegum ba tey ci muurum koor. Mbokk mi day laaj kan moo yeyoo muurum koor, maanaam gannaaw bi ñu génnee muurum koor kan lañ ko war a jox.
Mburum koor moom buñ koy génnee dañuy seet ñi nga xam ne si ne ñoo ko yeyoo ñu jox leen ko, nga xam ne ay fàqiir yi ak miskin yi nga xam ne si ne soxla nañ ko ci booba ñu jox leen ko, ñi nga xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw wala soxla nañ ko lool, te kenn ku nekk xam nag kam war a jox mburum koor, ñi nga xam ne soxla woon nañ ko, yitte woon nañ ko, ñu jox leen ko. Naa ñi nga xam ne si ne seen loxo jotu seen ginnaaw daal mën nañ wax ne ñoom lañ ko war a jox.
Jërëjëf sëñ Fallou, tontu yi am na solo lool. Kon xam naa dañuy yëkkati jotaay bi rek, ñu bàyyi la nga nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel.
Ak saa suñu Fàllu, ñoo ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di rafetlu boog laaj yi. Xam naa ñoo ngi sant ñëpp, di leen wax ba beneen yoon incha allah.
Jërëjëf mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci canal daara ji di Daaru Huda Minati TV, ñoo ngi doon ànd ak sëñ Fallou doon amal ak moom waxtaan ak tontu li jëm ci koor. Xam naa ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen émission incha allah. Waaye képp koo xam ne itam am nga ay laaj, mën nga koo jaarale ci page daara ji di ci Instagram bi wala ci Facebook bi ba ci YouTube bi. Su ko defee yeneen jotaay yi nga xam ne ñi ngi ci kanam dinañ leen ko mën a indil incha allah. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.